Tey muy bésu premier bi ñu fi julli. Nga nekk imam, ban yëg-yëg nga am?
Mbégte mi ma am day tàmbali na keroog ba ñu teg xeer wi. Keroog bi ñuy teg xeer wi fas ci yéene jumaa, keroog laa commencé kontaan. Di kontaan ci samay dëkkandoo, kontaan ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di ko ñaanal wér ak fan wu gudd, di ko ñaanal faju aajo moo xam yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg. Sama waa penc mi itam, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Place bi itam lu ñu fi julli yàlla na ko Yàlla nangu, lu ñu fi ñaan it yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu rek la jaam am. Yéen itam jërëjëf, yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla leeral seen mbir, yàlla na Yàlla faj seeni aajo. Wasalaam.
Yóbbante ndaw yi nga xam ne ñoo yoroon liggéeyu jàkk ji.
Xanaa cant rek.
Bala ma juum sax ne juma tabax ko ci diir yu ndaw yi ñu ko defee. Lu jafe la.
Dëgg la.
Ban yóbbante ngay leen wax?
Sant rek, sant naa leen lool, sant naa leen lool, cant gu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Surtout Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Cheikh Ahmed Tidiane Seck xale bu baax la, xale bu baax la, waaye nag wayjur yu baax a ko jur, wayjur yu baax ñoo ko jur. Mu judd topp seeni tànk. Su ko neexoon mel neneen, su ko neexoon def leneen, waaye moom Yàlla rek ko saf. Fii la fi daan julli di wasifa, julli wasifa ñaan, làmb poosam, ñu wër géewu wasifa bi ñëpp mu jox leen xaalis. Noonu lay def. Man nag Yàlla dafa ma nattu, fu ma taseeg moom mu jox ma lu bari, fu ma taseeg moom rek mu jox ma lu bari. Moo tax maa ngi leen di ñaanal Yàlla yéen ñëpp, Yàlla Yàlla wéral leen, Yàlla Yàlla faj seeni aajo. Wasalaam, ngeen baal ñu.
Dak Medina.